Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وسد براي. وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر عين يا الله. وشر سحر وشر خلق إنسهم مع جنهم والصوات السم يا الله. وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني الشمالي يا رجاء يكني. باب الهداية مخلاق الخواية مفتاح الدراية يا ذا الخلق الوسني. لنبلونكم لصابرين حسب الناس لكاسبين. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu Alquran ci sunu bindub tey. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suratul Buruj, muy wasamaa'i saatil buruj. Mbokk yi, saar wi ñu fas yéene waxtaane tey nag ci sunu waxtaanul Alquran, mën naa ne liñ ci mën a jàngate ak sunu settantal ak ngiy déglu mën naa bari lool, ndaxte saar la woo xam ne day dafay fàttali, waaye saar woowu day bokk na ci sababu nusoolu aaya yi ngir fàttali yonent bi xeet woo xam ne dañ fee jiitu woon, muy nitu Sammood ya ak niti Firawna ya, te seeni jëf, seeni doxin ak seen jëfin yu ñaaw yun doon jëfe ca ña gëmoon te gëm Yàlla te sellal seenu gëm. Bu dee niti Sammood ya nga xam ne dañ daan dugg ca yooye nga xam ne mooy ay tata, wala nga ne ñu daan dugg ca, wala ñu daan dugg ca biir mburungal ya, doonoon ñoo xam ne dañ daan jaamu ay xërëm. Yàlla dogal am ndaw loo xam ne dafa bokk ci seen biir, waaye doon ko gëm Yàlla, bëgg Yàlla. Te it day ñoom ñu doonoon ñoo xam ne ñii dañuy jaami xërëm, ñii di jaami biddiw, ñii di jaami weer, comme noonu. Loolu nag day lu gudd gudd loo xam ne buñ ko bëggee nettali rek daanaka day far jël waxtaan wi lépp. Waaye daal doonoon ñoo xam ne dañoo fetteerlu woon, bàyyi topp Yàlla, topp di jaamu ay xërëm. Waaye ndaw loo xam ne nekk na ca seen biir, Yàlla wërsëgal ko mu amu ngëm. Doonoon ndaw loo xam ne nag ca ci tënk rek, ba nga xamee ne dem nañ ba xam ne moom mii kat daa doon ko gëm, ñu ne dañ koo bëgg a rey. Waaye bañ koy rey bokk na ca la nga xam ne ak fett yoroon na ko, jox leen ko, ne leen ñu jël fett gi di ko fett. Waaye daal ku ñëw fett fett mënoo koo fett ngir rey ko, buur ba rey la. Waaye ba mu demee ba ca njëlbéen ba ca mujj ga nag, mu wax buur bi ne ko: bu ngeen ma bëggee rey, da ngeen di wax ci bisimilah, ñaan ci sama ndimbalal Yàlla ji nga xam ne moo ma sàkk, sàkk leen, ma nangul ko te nangul leen ko, ngeen ñaan ci barkeem. Su ngeen waxee bisimillahi rahmaani rahim ci barkeeb Yàllay xale bii nga xam ne moo sàkk asamaan ak suuf, su ngeen ci waxee rek, bu ngeen ma fettee man ngeen, bu ngeen ma bëggee rey man ngeen ma rey, waaye bu dul loolu du ngeen ma rey mukk. Bañ demee nag ba mujj gi ñu def noona mu leen wax, daal di koy rey nag, ci la ñu doog a gëm ne kon ndekete kon buur ba daf leen doon nax, waaye ndekete du Yàlla, du dara. Ndekete biddiw yi nga xam ne sax moom lañ doon jéem a jaamu, ndeke biddiw yi daal ay mbindaafoon lañ doon, ay jaami Yàlla comme ñoom ni ñu doone ay jaami Yàlla. Ci lañ jaare ba mujj Yàlla wërsëgaleen nag ñu mujj dooni jullit. Nga xam ne gone gi jéem na leen a convaincre ci lépp, taxul ñu convaincre ko, waaye gisal woo na leen ci diine, dugal leen ci diine. Ci ginnaawam nag, ci rey gun ko rey, ci lañ mujjee dégg diine, ba ñenn ñi mujjee ñëw tàbbisi ci diine. Bu dee nitu Firawna ya tamit noonu la demee woon. Ko gis soxnaam soosa nga xam ne mooy Asiya, na mu ko reyee ak mbugal yu tar yam ko doon def, ak mboolem ñi nga xam ne dañoo newoon ci seen biir.
Ñu jàpp leen, rey leen, ak ña nga xam ne sax Firawna bokk na ci ñaawte foo xam ne bokk na ci ñi ko njëkk a def ci kaw suuf, muy jàpp ay nit di leen daaj ci tàddi tàndarma, di leen sëlëb. Loolu Firawna bokk na ci ñi ko njëkk a def ñaawteef yooyu noonu, moom Firawna. Moo tax nag ku topp dëgg-dëgg, ku dem ci téere yi nga xam ne dañuy jàngale lu jëm ci wàllu siira ak maanaam mboolem yu jàll yawoon, danañ ci gën a yaatal. Waaye tey comme que loolu taxuñu jóg rek, ñu leeral ci loolu rek ngir ñu bàyyi ko xel, xam ne alxuraan moom ñëwut ngir nettali ay wàllu siira, waaye day xool la ëpp solo rek, xool la nga xam ne mooy tax nit ki mën a am tawhid, mën a gëm loola, mën a jaamu Yàlla boroomam subhaanahu wa taala, bàyyi ko xel rek mu indil ko loola ci ak tënk. Loolu nag moo ciy feeñ. Kon loolu dana mata bàyyi xel. Moo tax sooratul Buruuj moom nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarram. Nga xam ne yii yëpp kon ba tey ci wàllu jàngale tawhid, nga xam ne alxuraan boo xoolee saar yi wàcc Màkka yépp ci wàllu tawhid la doon wax rek, luy tax nit ki mën a gëm Yàlla, luy tax nit ki mën a wan gannaaw biddiw yi ñuy jaamoog weer yeeg xërëm yeeg yëpp, mën koo bàyyi te jaamu Yàlla sunu borom, te xam ne ñoom it ay mbindaafoon lañ, ñoom ñu bàyyi fi lépp dem jaamu ji Yàlla. Alxuraan ci tawhid boobu rek ci la doon wax, ak njëlbéenam, ak naka la nit di def ci dundam, naka la nit mën a yaxanale ak dundam ak yooyu noonu. Kon mu doon lu am solo. Moo tax sooratu Buruuj nag mi ngi doon 22 aaya, 24 aaya. Mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xam ne sooratu Samsi moo wàcc, sooratu Buruuj moo ci topp, wàcc ca Makkatal Mukarram ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon nag 22 aaya yooyu nag, buñ ko waxee tey nga dégg ñu ne la Buruuj muy dem ci biddiw bu leer ba bu mag ba, wala nga ne biddiw bu mag ba, loolu dafay tegtale ne maanaam 22 boobu noonu, ñi nga xam ne boroom xam-xami baatin leen di ko nattale ba seen xam-xamit gën leen a may ci wàllu jëmmi li ñuy wax astronomique ak astrologique yooyu noonu. Dem nañ ba xam ne avion sax buy naaw, bu demee ba toll fi ñuy wax 22 ci jaww ji, day mel ne boo ci toogoon yow da ngay mel ne ku nekk ci sab saal, da ngay mel ne yow mu nekk ci sab saal, du yëngu, du def dara, danaan dégg, mel ne yow mu nekk ci sab néeg ni mu naan dégg noonu la naan dégg. Loolu nag ci fa ñuy wax 22 fa la ne. Kon loolu lépp ay xam-xam la yoo xam ne képp kuy jàng alxuraan te di ko settantal, Yàlla sun borom mën na la koo yenkiwal nga dem ba peeg ko xam ko. Ku ko xamul ne yow nag, bu boobaa nag da nga xam lu mu xamul. Bu boobaa mën nga wax loo xam ne mën na jàpp ne lii bi daala wala naa nga fekk yow ci biir alxuraan nga ko tibbee. Kon moo tax nag chaque jour nit a ngi weddi, jubloo weddi nit, far fekk na alxuraan lay weddi te yëgu ko. Moo tax sama maam sëñ Cheikh Lo Ngaabu moom sëñ Amsatu daana wax naan dégg gëm ku ne sañ, dégg bañ a gëm ku ne sañ na ko, waaye wedd nag moom ñaaw jikko la. Kon nag ak weddi moom ñaaw jikko la. Comme ñi nga xam ne seen jikko yi dañoo ñaawoon ca weddi yi ñu doon weddi li nga xam ne mooy ñi gëmoon Yàlla ñëw di leen ko wax, xamuñu ko rek tax ñu weddi ko. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci di gaaw a weddi. A'uuzu billahi min as-saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassamaa'i saatil buruuj wal yawmil mawxuudi wa saahidin wa mashuud. Qutila ashaabul uxduud anneeri saatil wuquud is hum alayhaa quhuud wa hum alaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wa maa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi al-aziizil hamiid allazii lahu mulku samaawaati wal ard wallaahu alaa kulli shay'in shahiid. Inna allaziina fatanuu al-mu'miniina wal mu'minaati summa lam yatuubuu falahum azaabu jahannama wa lahum azaabu. Kon dañ koy yemale foofu, bu beneen yoone ñu ñëw yeggale jëmmi saar wi. Kon walahum azaabun hariq. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Waaw, inna allazina fatanu muminina wal muminaati summa lam yatuubu falahum azabu jahannama wa lahum azabun hariq. Kon saar wi dafa doon saar wu keemaane, Wulay nettali loo xam ne ay siècle siècle, lu ëpp 2000 siècle ca ginnaaw, jàpp 3000 siècle ca ginnaaw, saar yu ñëw di la ko nettali ba mu mel ne day doon tey. Kon loolu dafa doon lu yéeme. Muy sooratul Buruuj di mu ne saar woowu nag nga xam ne mooy sooratul Buruuj, mooy 85eelu saar, di firndeel mu ne biddiw yu mag ya, saaru biddiw yu mag ya. Kon nga gis ne démb ñoo ngi ñëwoon ci biddiw ba, tey nag mu ñëw la ci dëgg-dëgg biddiw yu mag ya, nga xam ne kon li ciy feeñ dafay bari lool. Nga xam ne mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom boobu daal nga xam ne mooy borom aji xéewal ji, wala nga ne mooy borom yërmande ji. Waaye nag borom yërmande jooju doon yërmande ji daj àdduna bi kàpp, waaye doon yërmande ji nga xam ne daj na mboole mbindaafon yi, ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla di ko topp, waaye ña nga xam ne sax ñoom dañoo weddi Yàlla, wala sax am na ñoo xam ne gëmunu ne sax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ko am la. Mu ne daal ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi aji xéewalaa kon ba kay fekk gaynde ceg wéetaayam mu jox ko lu mu wërsëgoo, waaye kay fekk ndog ment yépp ci àll ba di leen jox la ñuy wërsëgoo, waaye ka nga xam ne moo bind mboolem jën ya nekk ci biir géej gi te fekk leen fa ak seenu dund, na mu wakkante woon mook Suleymaan ca bam ne ko dama bëgg tey nga jox ma digal ma dundal mbooleem sa jaam yépp, tam jox ko benn jaam rek dundal ko te ko. Mu ne daal ci turu borom bu tedd boobu daal ci laay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom moomu nga xam ne mooy borom yërmande ji daj ab àdduna bi kàpp, di borom xéewal yi daj kàpp. Waaye ci turu borom boobu nga xam ne nag ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi nga xam ne mooy borom xéewal ya nga xam ne nag daf koo xaroo, wala nga ne daf koo def ak baga fekk, wala nga ne daf koo cërale ña nga xam ne ñoom dañoo sonne woon ci di ko jaamu te boole wuñ ko woon ak lenn, te yamale wuñ ko woon ak lenn, jël seen lépp jox ko ko moom borom bi subhaanahu wa taala, lam leen dëloon ci xéewal mu tàmbali leen ko ca bañu faatoo ne ca bàmmeel ya. Waaye xéewal ya du dog de di ànd ak ñoom, waaye xéewal ya du dog de ba keroog bisu penc ba, waaye xéewal ya du dog de ba keroog ñuy naan ca déeg ba, waaye du dog de ba keroog ñuy tabbi àjjana ja nga xam ne nag moom la leen sunu boroom doon dig te doon ko dig ñi nga xam ne ñoom ñoo doonoon ñi doon nangoo jaamu Yàlla sunu boroom. Moo tax moom sunu boroom moomu day ci màggam gu tedd gu tedd googu noonu gu rëy googu nee na day giñ naa ci sama asamaan si, man mi nga xam ne maay seen boroom. Mu ne man seen boroom day giñ naa ci sama asamaan si, waaye jëwma ci sama giñ googu de, giñ naa ci borom as ci sama asamaan si, man mii di borom asamaan, waaye giñ naa it man mii di borom biddiw yu mag yi, borom biddiw yu mag yi te màgg te tedd, di borom biddiw yu màgg yu màgg yu màgg yaa màgg gën a gën a gën a màgg te gën a màgg te gën a màgg lépp ci Yàlla sunu borom. Mu ne ak bis ba, waaye it maa ngay gis giñ ca bis ba. Kon foofu nag da ngay jël yan bis, muy nga gis ne kon dama ngay giñ ci bis bu màgg ba. Bis booba nag mooy bis penc, yemu ci doon bis ba nga xam ne mooy bis bu rëy boobu nga xam ne ci la jullit ñëpp taxaw ci seen kanamu boroom, ñoom ñëpp dëgmal ko, muy bisu Arafa. Waaye yemuñ ca giñ googa de, ba tey it man nga ne mooy bis bu màgg bu tedd boobu nga xam ne moom it dañ ma ngi ciy giñ, mooy bisub aljumuha. Kon nga gis na ñetti bis yi yëpp mën nga ko jël teg, tey bu ci nekk rek day daal di dëppoo mbir ma. Muy mën nga ne bis penc ba, waaye mën nga ne bisu Arafa, waaye man nga ne it bis bu àjjuma ji nga xam ne Yàlla sunu borom moo ko def muy sangu bis yëpp. Rawatina nag mu ne bis yooyu yëpp nag daal di delluwaat muy bisu àjjuma ba, bisu Arafa ba. Nee na yooyu yëpp nag dafay màndargaal. Ana lan lay màndargaal? Mu ne keroog ëllëg yawmal qiyaam ca bis penc bu màgg bu tedd booba. Allahu akbar. Mu ne yemu ca de, mu ne ak ca kay seede ak ca ñamuy seede, may seede ak ca ñamuy seede, moom borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon moom xam na ne moom mën naa seede li njëkk, seede la mujj, ndax lépp ci kanamam la xewe. Moo tax kon lu nit di def war nga cee sédd Yàlla sunu borom, te xam ne ëllëg day mu ci kuy seede ak ca kanamu ka muy seede. Nga xam ne yow mi ñëw di seede ci kanamu ki nga taxaw di ko seede, moom xam na lépp, gis na lépp, dara fomp ko. Moo tax mu ne faagaagaleef na kon ñooña nga xam ne ñooy waa Uxudood, muy nitu Samud ya, ñooñu ñëpp day faagaagaleef na leen. Ana ci lan la leen Yàlla faagaagale? Mu ne ak safara.
Waaw, ak safara. Maanaam ci lan muy safara wuy bërëx bërëxi ba mel ne dañ koy xambu. Ca la leen Yàlla sunu borom sa maanaam faagaagale. Te ëllëg it ca safara soosa it fa lañ fas yéene jëm, muy safara soo xam ne dañ koy xamb muy bërëx bërëxi. Ñoom ñooña nga xam ne ñooy ñi weddi woon Yàlla sunu borom ba noppi, ñi gëmoon Yàlla it yemuñu ca, ñu leen di gund xataal, di leen teg ay fitna. Mu ne te loola nag mooy ca ba ñu toogee wër ko, muy ka nga xam ne doon na leen woo, doon leen woo ci diine, ñoom ñëpp ñu toog wër ko, waaye taxul nu gëm ko, waaye dañ koo weddi. Ña nga xam ne nag ñoom Yàlla defal na leen saas nag moom, ginnaaw ba ñu reyee xale ba, ci lañ mujjee ñoom ñëpp nag dem mujjee gëm Yàlla sunu borom. Waaye ña nga xam ne nag ñoom dañoo weddi, ñoom ñooñe moom sawara da leen a yey de. Mu ne ñoom ñooñu nga xam ne dañoo weddi nag, mu ne Yàlla sunu borom ne leen waaye yéen ñi day seede ngeen de, na ngeen xam ne seede ngeen ci lii ngeen defoon nag ñooñu nga xam ne ay way gëm lañ, nga xam ne ñoom dañoo gëm Yàlla rek, nangu gëm gi ñu gëm Yàlla, jël seen lépp jox ko Yàlla sunu borom. Yéen gëmoo leen, weddi, yemoo leen ci weddi gi, waaye ngeen faagaagal leen. Yéen it ay seede ngeen de ci lii ngeen xam ne nag jëfoon ngeen ko, doon jëf yu ñaaw jëme ko ci ñii nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Moom Yàlla nag leen kon te yéen ñii kat lii ngeen xam ne fitnaale woon ngeen ko ñii nga xam ne da ngeen leen fitnaal, te seen fitna ji ngeen ne teg tegoo leen ko lenn lu dul ñoom kat dañoo gëm Yàlla seen borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne rek mooy borom kàttan gi. Ñoom daal dañoo bàyyi lépp dëgmal Yàlla sunu borom, faaleetun lenn lu dul Yàlla sunu borom, doon jox Yàlla sunu borom nag bopp, déglu ko, di ko jëfal, di jëf jëme ci moom, lu ñuy def di ci sóoraale Yàlla. Waaye yéen lii ngeen leen fitna yi ngeen leen teg de, tegoo leen leen fitna yi lenn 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 lu dul ne daal ñoom dañoo gëm Yàlla rek, te yéen gëmoo leen Yàlla. Te ñoom dañoo gëm Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan gi, te ñoom dañoo gëm Yàlla mi nga xam ne rek moom mooy borom kattan gi ba noppi yeyoo ak cant. Te ñoom ñuy fun toll gëm ko, waaye xam ne mooy borom kattan, ñu di ko delloo ak cant. Yéen nag ngeen wan ginnaaw loola. Moo tax mu ne ñoom ñooñu nag nga xam ne ñoom gëm gi ñu gëm Yàlla bàyyi ko xel tax ngeen di leen fitnaal fitna yu toll nii, ñoom day ñun ñu gëm Yàlla lañ, waaye it xam nañ ne Yàlla mooy borom kàttan gi, te Yàlla moom moo yelloo sant, Yàlla moo yelloo sant, Yàlla lañ bàyyi xel, te Yàlla moomu daal bàyyi nañ ko xel. Ndax Yàlla moomu kat, mu ne Yàlla moomu ñoo xam ne nag ñoom moom lañ yelloo sant ak xam ne mooy borom kàttan gi, Yàlla moomu di borom kàttan gi nag, kàttan gu rëy gi rëy rëy, moom moomu nag mooy borom nguuruk asamaan si ak borom suuf si. Moom moomu kat mooy ki moom asamaan si, moom moom suuf si. Waaw, te Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moomu nag seede la ci lépp loo xam ne nag nit jëf na ko wala jëfeef na ko ci kaw suufam si wala ci kaw asamaan si, dara ump ko ci, dara lantu ko ci, ndax Yàlla moom seede la ci lépp, te Yàlla doonut koy wuute dara. Ndaxte loolu nag mooy la ma waxoon rek, laa taxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu maa fi samaawaati maa fi lardi man zal lazi yashfa'u indahu illaa bi izni yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi. Waaw, te it lam ca teg sax mooy wala yauduhu hifzuhumaa wa huwa aliyyul aziim googu sax moo ma ci gën a yitteel, ngir lam ci waxoon ci ne moom wattu gi mi wattu nguuram gi. Kon Yàlla moomu moom mooy ki nga xam ne mooy buur asamaan, mooy buur suuf si, te lépp loo xam ne xew na it moom moo cay seede, ndax moom dara lantu ko, dara ump ko. Moo tax moom Yàlla moom ana lan la ci teg, mu ne kon ña nga xam ne dañu daan fitnaal jullit yu góor ya ak jullit yu jigéen ya. Kon nga gis ne yàgg nañoo fitnaal jullit yu góor ya ak jullit yu jigéen ya. Bu ne kon ña daan fitnaal jullit yu góor ya, da nga ciy dégg ne kon niti Samud ya, nitu Samud ya. Beneen ba ca tegu da nga ci gis ñu mel ne ashabul kahfi. Beneen ba ca tegu da nga ci daal di gis ne kon mbooleem jëf yu ñaaw yi nga xam ne daanañ ko jëf jëme ko ca jullit yu góor yi nga xam ne dañ fee jiitu woon doon gëm, ku mel ne niti Namrud ya. Waaye naka noonu it da nga ci gis ne kon bu dee jullit yi jigéen ñi nag, da ngay gis ne kon ña jiitu woon fa ñu tegoon jigéen, nga xam ne jigéen bu nit masaana faatu dañuy jël soxna si, dañuy jël soxna si toogal ko, jël borom kër bi teg ko ci kawam, gas ko suul. Jigéen jey dund ngir borom këram faatu na, ñu gas ko suul. Da nga naan gis bu nit masaana faatu, jigéen ja doom yaag ñépp dañ leen di donn, nga xam ne maanaam taaw ba daal moo koy donn ba mu des waajur ba, mu doon lu doy doy waar. Waaye nag yemu ca, mu ne ñii nga xam ne nag dañ doon mbugal jullit ñu jigéen ña, mooy ki nga xam ne mooy Firawna, na mu defoon soxnaam soosa ba mu ne moom dafa mujjee gëm, ak na mu defoon ñooñ soxnaam sa. Ñooñ soxnaam sa mooy léttkat ba, ñamu na mu jëflante woon ci ñoom, def leen ñii dañ leen a mbaq, ñii dañ leen a sëlëb daaj leen, ndax Firawna it da ko def ñu góor ñi, def ko ñu jigéen ñi, ñii mu sëlëb leen ci datti tàndarma, Ñii mu jël soxna sa nag moom dafa def ñeenti daaj, takk ci tànk yi, takk ci loxo yi, takk ci ñeent fu ci ne mu takk ca, ba noppi nag ñu tiim ko di ko dóor, mujj gi muy ree di ree di ree di ree ba na mu faatoo, moom soxna Asiya di soxna Firawna, te mu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy doon ci àjjana. Moo tax ña nga xam ne ñoom dañoo nekkoon di fitnaal jullit ñu góor ña ak jullit ñu jigéen ña ca booba, te bañ ko defee nag ñoom mu ne tuubuñu ko, mu ne ginnaaw ba ñu defee loolu lépp nag boole ci tuubuñu ko. Kon nga xam ne bu dee nit sàmmoon ña defoon loola bañ ña ca tuub, ñooña moom Yàlla dimbale na leen. Ñeneen ña nga xam ne ñooy njabarkat ya Firawna indi woon ngir ñu doon weranteeg Muusa, ñooña mujj Muusa wan leen ak njo, mu wan leen lu leer, ñu mujj bàyyi la ñu nekk, gëm ko, gëm Yàlla ko yonentam, ñëw topp gëm Yàlla ko yonentam Muusa, ñooña mujj doon niti àjjana. Nga xam ne dañoo xëy di yéefar, gont doon ay saxiit, doon ay jullit yu set wicc, doon ay ñu dee ci am martabam saxiit. Nga xam ne loolu ndimbal la lu leen Yàlla defal. Allahu akbar. Waaye ku ne xam ne soxna Asiya julli gi nga xam ne gëmoon na, daan jaamu Yàlla, daan ko jaral di génn sax di tàggu borom këram ngir dem ba sori ba ca àll ba di fa jaamoo Yàlla, su noppee dellusiwaat ci kër gi. Waaye moom Asiya bi mu gisee ñee fay gi leen Yàlla fay, malaaka yi jël si gi leen di jël si, tax mu mujjee fésal boppam nag, wane boppam nag, daa di fésal nag ak ngëmam nag, làqatu ko ba tax ñu mbugal ko mbugal yu tar yi. Waaye lan la ñaan Yàlla wax ko Seydina Jibril na ko ñaanal Yàlla, mooy na ko ñaanal Yàlla rek, maanaam na ko waxal Yàlla suñu borom ne ko mbugal mii lu muy tar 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 na ko defal daal mu doon lu sedd guy ba du ko yëg. Yàlla suñu borom nangul ko loola, nga xam ne mujj gi mbugal mi li muy tar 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 moom yëgu ko, bànneex la mujj doon ci moom. Soo ko defee ñoom luñ gën a def mbugal jublu ko cee naqaral muy ree, Firawna jàkkaarloog waajuram yi di ko wax ne xool leen rek seen doom bi nee woon naa leen ab dof la, ak dofa ko dikkal, kon lii rek da koy war na ne lii ak ndof la, ndax mbugal mu tar mii ñuy teg ci kawam te teewul mu nekk di ree, kon lii nii ab dof dong koy def. Nga gis ne kon moom la muy yëg, la muy gis, cafka bànneex ak àjjana ga muy yëg tax na maanaam yëgatul dara dara dara. Wax nañ ne sax dañ koo màndal tuuti rek, ñoo jël ci cafka ak àjjana màndal ko ko, loola moo tax sax moom yëgatul metti bi nga xam ne ñoo ngi koy teg. Moo tax mu ne ña nga xam ne nag dañ daan mbugal jullit yu góor ya ak di mbugal jullit yu jigéen ya te tuubunu ko, te tuubunu ko, mu ne te tuubunu ko rek, mu ne ñooña moom dinañ am mbugalum jahannama. Allahu akbar. Kon sawara ay sawara, sawara ay degré la, ay degré la, juróom-ñaari sawara xam ne lépp ay degré la. Am na jahannama, am na xutama, am na jahim, ay degré yu bëree bëri la ba muy juróom-ñaar. Am saqoom, maanaam degré yi dañoo bëri, dañoo bërinte. Waaw, saqoom sax maanaam am ñax la muy sax ca biir ca foofa nga xam ne mooy fa nga xam ne mooy sawara. Xam naa bisi dana ñëw incha Allah ci juróom-ñaari sawara yooyu yëpp ñu def ci waxtaan. Moo tax mu ne ñoom moom ca sawaraw jahim ca la leen di Yàlla tabbal di leen ca lakk. Allahu akbar. Nga xam ne sawara yi dañoo ëppante sax ay degré. Waaw, sega sawara yi dañoo ëppante ay daraja, dañoo gën a tàngante, gën a iñaanante, gën a soxotante, te lépp nag ci ndigalu sunu borom. Kon mbokk yi, xam naa foofu lañ koy yemale tey, bu subaa ñu ñëw yeggale li ci des incha Allah. Di wax ne mbokk yi, nañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañuy bàyyi xel Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom bu demee bay giñ ci asamaanam, dem bay giñ ci biddiwam yi nga xam ne moo ko def, waaye dem bay giñ ci bis penc yi nga xam ne kon yii ni giñ gi rek da nga cee war a taxaw def ne kon yii nii taxawaay yi nan la war a demee. Loolu war naa tax kon ñu góorgóorlu ci bisub àjjuma, luñ ciy def ci lu baax ñu gën ko yokk, lu mel ne suba nga xam ne moom mooy doon àjjuma incha Allah, rawatina guddi àjjuma yi. Luñ ci góorgóorlu doyut ci sunu digg ak sunu borom ngir mën a dabu rek yërmande sunu borom ak ñaan ko ak njëggalam. Waaye lu mel ne bisu Arafa, jullit bu ne war naa góorgóorlu jéem a fexe aji ji Màkka ci bu ko amee te am loo xam ne dana ko mën a sutuloo ngir dem Màkka, ngir mën a bokk ca taxawaayu Arafa ba, ngir mën faa ñaan Yàlla ba ëllëg yamal xiyam buñ demee ca bis pang ba, bu boobaa xelam man faa dal. Waaye suñu borom bu demee bay giñ ci bisam yii, muy bisub àjjuma, muy bisu Arafa, rawatina nag bis bu ponkal ba nag di bis bu mag ba di daj dëpp ga, muy yawmal xiyaamatul akbar, nga xam ne bis boobu moom bisu payantoo la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Loolu day suñu borom bu demee ba cay giñ war nañoo bàyyi xel loolu. Beneen ba ca tegu kon képp koo xam ne jug nga di seede mbir, war nga cee xalaat sa digganteeg sa borom, te xam ne lii ngay seede bu dee la ngay seede du dëgg, ngir bañ nit wala gis ñu ger la tax nga bëgg a seede loo xam ne du dëgg, na nga bàyyi xel ne yow day yaa ngi jël dogiti sawara di ko lekk, yaa ngi seedeel sa bopp ëllëg, yàggal sa bopp ci biir sawara. Kon nit ki lu muy seede war na koo bàyyi xel, ndaxte Yàlla suñu borom bu demee banaan yéen ñiy seede te man seede laa, Te lépp loo xam ne nit a nga koy seede it, Yàlla moom xam ne lépp, dara ump ko ca dara, ndax lépp ci kanamam la xewe. Kon nit ki lépp looy seede na nga ko xam. Lépp luñ lay seede loo bala ngaa, bu dee dañ la ba ci ab sëy sax, buñ la indee di la seede loo, nga war a seede, bokk ci ñay seede sëy ba. Sëy ba bala ngaa seede war nañoo xam ndax kii nii nekkul ci buumuk jàmbur, ndax kii nii as gor la set set wecc, ndax kii may gin koy may ay waajuram ànd na ci, ndax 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 ndax. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne lees ci mën a dégg la ngir bàyyi xel nit ki lépp looy seede nga war koo xalaat bu baax, rawatina sa diggante ak sa borom. Kon it war nañoo góorgóorlu ci buñ gisee sunuy ndaw di jaamu Yàlla, ñu gën leen cee xirtal, gën leen cee ànd ak ñoom, waaye bañ a wax naan dañoo goog. Léeg-léeg sax nga dugg ci kër gis gone gu jigéen gu ndaw di muuru, ñu naan ko bu ñu gàngaal looy muuru, gone gu jigéen gu ndaw du muuru. Loolu waxi seytaane la. Loolu moom waxi seytaane la, te pexem seytaane la, te képp koo xam ne yaa ngi ko doon xalaat wala nga ko daan def wala nga ko daan wax, na nga ca gaaw génne te xam ne loolu moom pexem seytaane la, liggéey seytaane la, waaye du liggéey sunu borom. Kon ci lu ñu war a def mooy xiirtal ndaw ñi ci ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xiirtal ndaw ñi ci ñu dox jëm ci Yàlla seen borom, xiirtal ndaw ñi ci ñu bëgg Yàlla te gën cee góorgóorlu. Ba tax na am na koo xam ne sax dafa waxoon waajur wa na ko: waa yow sama waajur, yow man bu ma jógee di jéem a def lu baax nga naan ma gone du jéem a def nii du def naa, te man na ma gis ne saa yooyu taal doo jël matt gu mag gi teg, da ngay jël matt yu ndaw yi tegalante leen ba ñu jàpp, nga doog cee mën a jàppal matt gu mag gi. Waajur wa keroog daa tuub delluwaat ci Yàlla sunu borom, bàyyi xel doomam jooja, te Yàlla def na kooko mujj doon ko mag ci kuy jariñ diine. Kon lees di mat a bàyyi xel bari na. Xam naa buñ ko toppee mbokk yi dana gën a bari, dana gën a gudd sax laa wax, ndax gudd na ba nopp. Di wax na rek lu ci jum ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko. Incha Allah rabbi taala des na dellusiwaat incha Allah yeggale saare bu soobee sunu borom ci sunu waxtaanu alxuraan. Di leen fàttali nag ne mbokk yi, koo xam ne it lu xeetoog hémorroïde daf laa sonal, boo ñu wooyee ci sunuy numéro 513 76 513 86 27, incha Allah yor nañ ci ay garab yu ci baax yoo xam ne soo ko jëfandikoo rek incha Allah di nga mën a tàqalikoo sa hémorroïde, moo xam interne moo xam externe incha Allah. 2000 francs nag lañ koy weccee bu soobee suñu borom. Ki doon waxtaan ak yéen doon seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baaxoo wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.